Asalaamaaleykum très chers internautes, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñi ngi ñëw dalal koo xam te ne mën naa ne miin na kër gi, muy Lamine Golo. Ñu ràññee ko trop ci sport ci Guédiawaye, rawatina làmb. Mu nekk coach école de lutte Balla Gaye. Fas yéene waxtaan ak moom ci école bi, waxtaan ak moom également ci tolluwaayu làmb, waxtaan ak moom ci la xam te ne mooy def actualité bi fii si Guédiawaye, muy coowal Guédiawaye. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Thiandou, maa ngi lay fay. Di la siyaar bu baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay info gi yëpp, rawatina di nuyu waa, surtout rawatina di nuyu waa Géejawaay gii nga xam ne fi lañ nekk. Suñ lépp Géejawaay la. Maa ngi nuyu waa Géejawaay ñëpp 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 ñëpp. Di jiital nuyoo bi si di ko jox Père Diaw bu Malick Gakou pour mu joxal ma ko ñëpp.
Alors ñu attaqué point bi nga xam te ne actuellement mun naa ni mooy gën a attirer attention internautes yi, rawatina képp kuy dund làmb, muy coowal Géejawaay. Parce que récemment gis nga coow li ni mu bëree trop. Lamine nekk koo xam te ne tamit ci fii ci Géejawaay, naam at yi bëriwul, mais soo waxee dañ lay déglu, am fu ñu la teg. Tey par rapport ak coow li, nan nga ko gisee ak yan jéew nga pare pour dox ko ci?
Non, man moom comme sama côté, man tey jii mooy li ma la wax, damay mal positionné wu pour jéem a am leen lu ma ciy dox. Ndax dama gis ba xool naa ba xool fii ay magum jëmm rek ñoo fi nekk. Te li ñuy def yëpp teguñu ko fenn, dañuy xool lu leen neex rek ñu koy def. Bugguma cee cité kenn. Tey jii xëy na mën naa cee wax wax joo xam ne da siy tuuse kenn, wala ma wax ci wax ji loo xam ne da siy met kenn. Mais mooy li ma wax rek, fii làmb toll, fii làmb toll, soxlawul communication bu ñaaw, soxlawul fiyoloo, surtout rawatina gox bii ñu dëkk Géejawaay. Mooy li ma lay wax, suñ nee kan la fi Yàlla teg kuy numéro 1, Balla Gaye la ñuy wax. Kenn mënu si dara, par la force. Ku mënti ñëwit si ginnaawam ngay topp. Suñ nee ku si topp dañ naan Lac de Guiers, kenn mënu si dara. Suñ nee ku si toppaat dañ naan Guy gi. Kan ne Abdou Diouf mooy seen mag ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ba ci Liiru Jaan, Aline Sey 2, Les 2, Maguette Seck, Boy Niang, ñoom ñëpp dañoo war a xool nu mu gën a rafetee rek. Gabar Singh, ñoom ñëpp dañoo war a xool nu mu gën a rafetee rek ñu koy defee. Ndax fii Géejawaay yaakaar naa ne xat na xataay boo xam ne am na yu bëri yoo xam ne xaju fi. Coow yi ñuy topp di coow coow, maa ngi dégg ay coowu États-Unis ak ay coow leen, du ma si mën a sori. Xam nga lu tax nekkuma woon États-Unis, xaw ma la fa xew. Lu ma ci wax rek mën naa juum wala ma wax lu ma war ta wax, mais nañ wàññi tuuti rek te xam ne ay magum jëmm lañ quoi. Te mbiru li may wax rek, internet dafa garaaw, da di loo xam ne nii ba à vie la. Lu ci waay di wax ak lu ci waay di def rek na nga ko xool, te dafa war a mën a rafet quoi. Géejawaay gi dara xaju fi, lépp benn la, ñëpp benn lañ. Te yaakaar naa ne xëy na mooy li may wax rek, am na loo xam ne nii ñëpp ndayalee nañ ko benn nit biir Géejawaay, muy ku mel ni Pape Mama Fall. Xëy na moom su jugee li mu bëgg si ñoom dinañ ko am, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk am na fu mu la féete. Ku ci nekk am na fu mu la féete, am na lu mu lay jariñ. Kon xëy na su si jugee rek lu bari dina saafarawu daal. Loolu laay ñaan ñu jóg si ay ñoom jaw Père Jaw, ñoom ñëpp nañ si jóg lijjanti ko bu baax baax, ndax am na kenn koo xam ne des daan dox ay jéego, mais sunu borom moo xool li nga xam ne moo gën mu def ko, muy Daouda Seck. Maa ngi koy ñaanal suufu Daaru Salaam oyof ci kawam.
Amiin, amiin.
Ndax su fi nekkoon xëy na tey jii yu baree bari du am. Ndax ñëpp xam nañ ne Daouda mbiru Géejawaay rek moo ko ñoroon, leneen ñoru ko. Mais tey jii mënatuñoo wax ci moom, ndax lan mu ngi sa dëgg, ñun ñoo nekk ci Waaw, mais jooy nañ ko, mais gars yi nañ xool wax ji nu mu gën a rafetee rek ñu koy defee noonu, muy Liiru Jaan, Guy gi, Abdou Diouf, ñoom ñëpp.
daal jooy nañ ko daal.
Ndax man ñett ñooñu rek laay dégg. Man ñett ñooñu laa gisagum si site bi ñuy wax si benn ay problème yoo xam ne ni mooy loolu. Mais nañ bàyyi yooyu. Sunu problème war nañ koo mën a lijjanti sunu biir, mais pas di woote ak di def yoo xam ne ni amul njariñ quoi, dañuy gën a yóbbu rek.
Waaw, mais comme ni nga ko waxee, nekkoon États-Unis, loolu moom leer na ñëpp. Mais bu ñu ñibbisee, ku ci nekk wax nga joxe sa version. Nga déglu ñaari parties yëpp.
Thiandoum.
Non, dañuy waxtaan.
Man dama lay wax benn affaire. Pikine laa dëkk, Pikine laa yeewoo. Pikine moo ëpp problème fépp, Parcelle moo ëpp problème fépp, te ñoom ñëpp tooguñu si télé wala toog ci média di ko waxee. Ñoom nañ moytu média bi, waa Géejawaay nañ moytu média bi, muy man ak keneen ak keneen. Ndax tey jii mooy li ma wax rek, ku ci am nag rek jàppal ni sa kër baay nga koy yóbbu quoi. Kon am na yenn yoo xam ne bul jàppal dara sa morom, nañ rafetal xool yi daal. Xam ne dara xaju fi. Ba ñuy mbooloo dafa neexoon, mais imagine bi tàqalikoo, gisuma tàqalikoo sax, réeroo yu ndaw ndawaan yi am rek yi ngay gis, ay da ngay gis ay faay yoo xam dafa garaaw, te yooyu baaxul. Géejawaay gox la boo xam ne kenn ëpp ko. Nañ déggoo rek, ki fi Yàlla jiital ñu nangul ko ko rek, ki si topp noonu, ki si toppaat noonu, ki si toppaat noonu, tañ bàyyi ruuma naat yeeg yooyu sax. Man gëwuma ni sax ruuma naat am na, erreur la rek, ay mag lañ quoi. Xam nga man samay dëgg moom mooy loolu, dafa doy waar te bëgguma see jaar carrément.
Mais par rapport ak ñaari version yi bi nga dégloo partie bu nekk, yow ñan conclusion nga ciy tiré?
Parti kan?
Déglu nga sortie bi Liiru def, déglu Abdou Diouf, déglu Guy gi, seen kàddu ñoom ñëpp, lan nga ciy tiré?
Déglu naa leen ñoom ñëpp, ku ci nekk wax nga, muy Abdou Diouf wax na, Lirou Diane wax na, Guy gi wax na. Abdou Diouf mooy li mu wax rek, leeral na ko, te wax ji foofu rek da ko close, mooy moog Lirou Diane dañoo defandoo lépp.
Du làmb rek mooy dañoo fowandoo, defandoo lépp. Kon nañ xool loolu, nañ xool ak lien parents yi ñu wax ne am nañ ko. Ron magam, au passage maa ngi nuyu grand Ron, génn na wax na ci wax yu rafet. Nañ xool loolu ñoom ñaar. Quant à guy gi liiru, ñoom it mooy li ma wax rek, guy gi lu mu mënti xew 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 xew, na xam ne liiru magam la rek, mënul wax a wax ba mag liiru. Liiru it lu mënti xew, na xam ne guy gi raqam la rek, mënul wax a wax a wax wax ba guy gi mag ko. Kon day xool lu rafet moom mu koy wax ci guy gi, guy gi di xool lu rafet mu wax ko ci liiru. Su fekkee am na lu ñuy defante ci suuf lu nit ñi xamul, nañ ko bàyyi. Ndax tey ji ñoom ñaar ñëpp amul kenn ku wanewu manifesté wu ne lii maa ko def def diw diw gis ko. Xëy na si suuf lañ koy defantee. Su fekkee loolu am na nag laa wax, nañ ko bàyyi rek quoi, ñu nekk si jàmm ñoom ñaar. Même suñ munta juboo sax, ku si nekk jàpp sa bopp, téye sa bopp.
Wax nga ko léegi, Géejawaay daal di am cër bu am solo ci làmb. Actuellement, est-ce que tey, comme ni nga ko tuddee comme ay détails, comme ni nga wax léegi, nekkul problème, ay réeroo la, détail la, est-ce que détails yooyu mënul dem ba ternir image Géejawaay, yàq image am ci làmb?
Non, yàq ko koy weesul. Xolal man mii di wax ak yow, maa ngi dugg si, maa ngi nii di wax, mais di nga gis si day am ñoo xam dañ lay saagaak yu nekk ñu la ko. Xoolal ñoom ñëpp seen interview yi ñu def, ku ci nekk da ngay dugg si site di gis ñoo xam ne dañuy saaga, di wax wax yu ñaaw yoo xam ne ni amul njariñ. Loolu rek nit ku ne da nga ko war a daw, muy saaga yeeg wax yu ñaaw yi ñu lay wax. Nit ku nekk rek war nga am loo daw. Àdduna am solo, àdduna bi dafa jeex ba pare, te sunu borom mu ngi wane boppama pour wan ne àdduna dara. Xoolal Sénégal rek léegi, ñaata nit heure boo xëyee, ñaata nit ngay dégg ñoo wàññeeku na, waa ñaata kilifa diina ñoo fi wàññeeku ak yeneen yeneen. Kon ñun ñi nga xam ne nekkuñ si lu neex Yàlla, muy ay làmb ak ay yu kenn xamul, kon war nañoo mën a rafetalaat sunuy mbir quoi, xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Kon am na wax ju ñaaw yeeg jëfinu ñaaw yeeg yëpp amatul njariñ, nañ ko rafetal rek. Làmb benn moment la rek, yàggul. Ana paa yi fi séqoon ñoom ñëpp tey jii? Ana père Balla Gaye? Ana pa Boy Bambara? Ana yeneen paa yeneen ak yeneen? Ana ñu ngi si dëgg, ñun ñu ngi si caaxaan. Kon nañ ko rafetal rek. Fii lu ñaaw xaju fi. Làmb muy Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, ñoom ñëpp, Lac de Guiers, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku fi nekk di xuloo la ngir kenn, da ngay xëy suba gis leen télé bi ñuy ànd di kafakaree. Bërki dem moo njaay, gis nga seen plateau bi ñu def si biir TFM. Modou Lo, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Tapha Tine, Boy Niang ak yeneen ak yeneen. Yooyu rek war na mën a jox exemple ñi nekk si ginnaaw mbëri ak ñi nekk fii di rayante ngir mbëri. Mbëri ñoom fu ñu daje dañuy nekk si jàmm. Kon ñun nañ fexee nekk si jàmm, di wut jàmm fu ñu mënti nekk, te bañ a nekk fii di xiiroo, di ŋaayoog, di def yenn yi.
Am na solo Lamine, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw tamit, waaw, di sant sama copain Babacar, nga xam ne place bi mooy sama tailleur quoi. Moo may ñawal. Babacar ñaan, maa ngi koy nuyu bu baax, moom sama nit la, sama xarit la.
Mbaa ciseau bi soxor na rek.
Non, ciseau bi soxor na kay. Ñëwal, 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 ñëwal. Bégaay da ngeen di ñëw rek mu ñawal leen, di ngeen ci xam dara. Waaw, ku fi bëgg rek ñëwal, mu ngi fii nekk watu kër Malick Gakou, fii si stade Amadou Barry. Waaw, loolu rek laa leen di digal. Waaw, wasalaam, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, rawatina di sant waa école de lutte Balla Gaye yëpp. Maa ngi leen di sant, di sant 100% Géejawaay bi, di sant ñëpp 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 ñëpp. Père Diaw di ko sant bu baax a baax, di sant Yannick, Jamil, Moussa Ndour, Papa Ndiaye, Alaaji Dut Gueye, nga xam ne moom chaque jour sa Argentine day kaas naan lu tax tudduma ko, mais dafa war a xam ne xel day fattu rek. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama waay, sama doomu ndey Alamda sa Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku moom sama joo la.
Suma grand la.
Waaw, yaa ma gën a xam. Wey, maa ngi nuyu ñëpp daal, di siyaar ñëpp bu baax a baax. Di nuyu sama boy waa Sam. Dama fa am benn mafia quoi, Sam, mafia bu ndaw bi.
Voilà, mi ngi noonu, très cher internaute, mu doonoon Lamine Golo. Donc yaakaar naa kàddu yi am na solo, parce que tey bu fekkente ne tey am na loo xamante ne tey moom moo xew fii ci Géejawaay, mu bokk ñi nga xamante ne tey dañ leen a ràññee ndax kàddoom ak taxawaayam bu am solo, day laaj ñi ñëw jël si ko, mu daal di andi li nga xamante ne moom mooy version am des faits ak ni nga xamante ne la gisee mbir bi. Mu doon édition am te ne pleine d'enseignement. Di sant ñëpp, di sant aussi le grand technicien Bekay Koundoul. Merci.